Ses partenaires et sponsors nous ont fait confiance. Woré Boutique, boo rombee marché HLM, xoolal sa droite balaa ngay yegg Massalikul Jinaan ci sa ndeyjoor. Avec Woré Boutique, c'est la qualité des tissus. Avec Woré Boutique, toutes les femmes sont chic. Génn leen te wóolu seen bopp ak gamme bi di C-Max, ñu fexe di dundal seen yaram, di la jox teint chaque jour ngay gën di teint ak C-Max, un produit de Midi Light Concept.
Fóotal Service, votre premier réseau de laverie libre-service assisté du Sénégal, présent partout à Dakar et dans les régions. Ak Fóotal Service, da ngay fóot léegi mu wow léegi.
Elise Pro, la grande voyante couturière Madame Sow. Cœur Serigne Saliou Couture, chez Vieux Ndiaye. Déranger Couture, chez Vieux Diop.
Salaamaaleykum Fatma Thiam.
Eh, maaleykum salaam ma chérie.
Ci loolee.
Noo def?
Lu bees?
Ça va, alhamdulilah.
Yaa ngi ko.
Ça va bien. Ça va, alhamdulilah.
Ça va bien. Yére bi rafet na trop, natt naa ko et tout, mais déjà manche rek nga yokkaat tuuti.
Ah, dafa am retouche.
Waaw, dafa am retouche, waa ak jupe bi comme ça hanche yi gën a génn. Su ma paree sol ko. Ma mën a photo sax sa environnement bi, xam nga dafa rafet neex.
Ah, merci beaucoup. Merci.
Ma def sama snap yu baax.
Ah, tailleur bi dafa kii, dafa juum. Dafa juum jox la sama bos.
Ah, sama jox.
Waaw.
Ah.
Dama cee amoon, dafa juum jox la sama bos. Xam naa bàyyi ma retoucher la rek. Dinaa ko defar incha Allah. Dinaa ko retoucher.
Non non, ay waay, ay waay, du dëgg, du dëgg, du dëgg, ay waay.
Lan la? Lan la? Ndiku, lan la? Ba jàmm la? Ndiku, lan la, ndiku?
Du dëgg, oui, ay waay, non sëñ, ay waay.
Ndiku, li lan la?
Ay waay, tase, oui, ay tase sama yaay.
Lan la? Eh Fatma Thiam, lan la?
Man dañ ko damaa jaaxle.
Lan la, lan la, lan la?
Ay waay, sëñ Modou waay.
Sëñ Modou man.
Ay waay, ay waay, sëñ Modou waay. Sëñ Modou.
Waay waay, ay waay, sëñ Modou dem na waay.
Ba tax na mu naan jëkkër sama ñeeño, sama ñeeño ñëw na.
Ñeeño, sama ñeeño ñëw na. Jëkkër sama, sama ñeeño ñëw na. Dalal jàmm ci ëttu Mor Caam, kokoy ñeeño bu doyal xaalis jàmm, lu waay nam ñëw ci biir kër gi laaj ko fee da koy am.
Li dafa am cas fi la ñeeño ma wey, kër gu ne rumbax ca taatuñ ma rey, fi mooy caamen këru bañ a dox daje, oh ñeeño ñëw na.
Fatma nee na du wax sama jëkkër,
ndax bu boobaa day doon moomeelu boppam.
Te Mor Caam moomeelu ñëpp la.
Ba tax na mu naan jëkkër sama.
Jëkkër sama, jëkkër sama, jëkkër sama, sama ñeeño ñëw na. Jëkkër sama, jëkkër sama, jëkkër sama, sama ñeeño ñëw na.
Sama teint bi neexuma.
Da nga bëgg am teint bu rafet? Jëfandikool la gamme éclaircissante C-Max. C-Max gel douche bi nag day nettoyer bu baax sa peau, di ko exfolier en profondeur, ba noppi nag respecter délicatement ni sa der mel. C-Max saabu bi day purifier sa peau, gommer sa peau, jox ko douceur, préparer sa peau ngir mu gën a rafet, ngir mën a nangu yeneen produit yu gamme C-Max. Mooy solution complète pour seen peau gën a rafet, gën a tàkk, gën a am brillance. Fu ngeen dugg si ñu xool leen ndax C-Max. Découvrir leen gamme C-Max. Lait corporel C-Max day dundal bu baax sa peau, ba noppi di ko éclaircir au maximum, ba noppi di ko jox éclat total. Crème visage C-Max muy corriger imperfection yi nekk ci sa kanam yépp, ba noppi nag jox ko éclat ak teint bu radieux.
Sérum anti-tache C-Max, fépp foo xam ni dafa lëndëm ci sa yaram moo koy leeral naññ. Lu bokkul ci sa yaram, luy rebelle wu ci sa yaram, moo koy dindi ba mu set. Génn leen di wóolu seen bopp ak gamme éclaircissante bi di C-Max, muy fexe di dundal seen yaram, di la jox teint chaque jour ngay gën di teint ak C-Max, un produit de Midi Light Concept.
Ay waay, sëñ Modou dem na waay.
Yow eh. Yow Doucouré, lan ngay yuux yow? Da nga xam sëñ Modou?
Sëñ Modou du borom këram.
Déedéet, lu sama jëkkër, sama copain la, daf ma doon bëgg a takk far takk keneen. Ay waay.
Ah man kat damaa tiit, statut yaa ngi nii.
Ma xool. Sëñ Modou mii la. Sëñ Modou mii.
Waaw.
Kii doomu chef de quartier bi la.
Astafurlaa.
Sëñ Modou mi ma xam ko.
Ay Doucouré.
Mariage de Ibadou. Ibadou. Ah kon sëñ Modou Ibadou la takk. Moom xale bi mu takk sax daa jongo ma.
Massa massa massa.
Ba pare daa am ans. Xaaral. Statut. Première solo. Tout blanc. Ñaw. Deuxième solo. Bleu. Troisième solo.
Ay waay, sama yaakaar tas na waay.
Sëñ Modou mii nitu diine la. Kii moo takk soxna nag. Kii soxna la takk. Yow mii gel la jàppe woon. Kii mu takk mooy soxnaam. Déedéet, gel la jàppee di. Moo tax takku la.
Mais kii man maa ko dàq. Te kii man xam nga lu ma naqari sëñ Modou bañ a lu ma ko woon dara. Lu ma wax ma defal ko ko laa la wax. Mais kii man maa ko dàq, man maa ko gën a jongo ma. Xool ma, xool ma, xool ma, gis nga ma. Maa ko gën a jongo ma.
Waaw, jongo ma, wuy ma. Yow sëñ Modou, da ngeen mës a séq dara ci biir néeg?
Ay Doucouré.
May ma rek, may ma rek, bàyyi ma moom. Da ngeen mës a séq dara?
Oui, maa jongo ma, maa jongo ma. Mu dem takk keneen.
Dama koy vidé, dama koy vidé. Xol bi laay dindi mu set. Yow nga ne bañ a loxo dara. Sëñ Modou dalaa jëfandikoo, waaw wala déet?
Ay.
Ah, gis nga. Voilà. Lii moo waral sëñ Modou wut jabaru Ibadou. Jaar na fa de, dem na. Sëñ Modou moom bu la jëfandikoo ba pare, il passe à autre chose. Kii takk soxna, moom mii mooy gel bi. Yow mii. Yow mii. Léegi mën naa ko dimbali. Xanaa xamoo ñi maa mën ci ñoom. Gis nga soxna Ndiku, boo amee ci man confiance 2 secondes, mu soulagé waat la, delloo ci la fi nga nekkoon. Mooy sama liggéey, maa la ko nëbboon. Mën naa la delloowaat ba delloowaat la ci humeur yi nga nekkoon ba dootoo yëkkati benn naqar sa biir xol.
Ay waay, sëñ Modou war na ma.
Wuy ma Ndiku, ma jaay la benn gamme 12 000, nga fàtte sa naqar. Jëlal li, jëlal li. Lii nag proposition la. Bii nii doo ko jënd, beneen bi ngay fay. Bu ko defee ngay fàtte lii, problème yi da koy fàtte léegi.
Da ngay génn atelier bi de, Doucouré.
Ma génn. Oh Ndiku, qu'est-ce que tu as fait pour mériter tout le mal? Sama 12 000. Lii mooy soulagement.
Way yow Doucouré, yow Doucouré nit nga. Mën yàpp, mën jën, dugg ci diwtiir te doo ci takk. Ah Doucouré.
Xaw ma ku tudd sax sëñ Modou sama far. Dama doon liggéey, li ma doon def dara saf ma ci.
Lan ngay yuuxu yow, da nga xam kii?
Lan laa def lu dul wax ak moom pour soulager ko? Dama ko jàppee ne client la, te client est roi, bu ñëwee dama ko war a bégal pour mën a am ci moom dara.
Yow nit nekk ci problème.
Waaw.
Doucouré doo ko dimbale ci problème bi.
Waaw.
Waaye da nga koy yokk problème. Yow loo doon yuuxu?
Li may jooy dara dama ci saf. Jooy ma pour dara de. Yow Fatma Thiam, damaa nekk ak yéen waaye xamoo leen ma. Bu ma neexoon léegi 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 ma proposé la ko, am lu ma am ci yow daw. Jëlal waay waay. Xoolal ko, jëlal, jëlal li waay. Xam nga moom jiyem la, sama yoon new ci. Waay. Xoolal jooy bi des fois mu am ay caprice. Waay.
Bi nga njëkkee yuuxu xaw tuuti ma toj da yaakaar ne koy
Maa la seen nga muñ, ma xam ne bu ma continuer da ngay dem. Bu ma neexee xoolal dama koy wàcce ñëw ko. Waay waay.
Bi nga yuuxu dootu ma
Pare naa ci. Noppi naa ci. Bu ma neexee dama ci dugg génnaat. Maa la seen nga dem bay muuñ. Ma xam ne boo ree mooy Fatma Thiam yaa mën a jaamu client. Café gi tàng na ci biir. Fatma Thiam mi ñàkkul fayda. Ma ne ko, ma ne ko, ma ne ko. Oh Ndiku. Waay. Dañu Bëgg lu dang mu naan day def solo kaboy kaboy café. Te it xam nga xale yi danoo muusul. Gis nga góor bu la jëfandikoo ba noppi, bu yàggee day wëri leneen. Ñu ne la bàyyi bàyyi, ñu ne la oo ndiku si tu savais. Bu Dukure jaaxle Moor lay woo, bu Moodu jaaxle Moor lay woo. Walla kooku heure bu ne ngeen fëgg, heure bu ne ngeen fëgg, heure bu ne ngeen fëgg, heure bu ne ngeen di fëgg, heure bu ne ngeen di fëgg, heure bu leen neex ngeen di fëgg, heure bu leen neex, heure bu leen neex. Ah yaa Sida, ah na ngeen def. Ah fan yii yëpp maa ngi doon wax damay ñëw bërëb ba, ndax ni nga yore diine gi jàngale ko xale yi rafet na rafet goo xam ne billaahi awma ci kàddu. Ndax da ngay imaginer xale bu ndaw di doog a judd ñu dénk la ko, nga fas yéene jël sa kàddu gu sell gi jox ko gone yi ba nu maîtriser ko. Kooku Yàlla rek lay fay. Surtout bu ñu tollee ci conférence ba war a tari, seen waajur yëpp toog jàkkaarloog ñoom, nga gis xale yi toog bër xaala rasulullahi.
Eh Doucouré.
La la la.
Du ma yaa Seyda, man na dikku.
Ndikku ndikku kañ na ko solo lii? Kooku ban ndikku la? Mu yow wa eew waay waaye yow ndikku amoo fit. Ndikku xam nga li nga def mooy lan? Ah ndikku, yow ndikku, est-ce que xam nga trafic de personnalité bi ngay def? Yow nga jóge ci ay pirig, jóge ci paccal ak solu baa ni bërët dugg ci ibaadu. Baa laajte nga ba mu leer xam lan mooy ibaadu ak balaa ngaa dugg lu mu doon, balaa ngaa tooñ baa demandé nga.
Doucouré, xale yu góor yi kat buñ lay doxaan dañuy xool jigéen ñi nga xam ne dañuy pose ongle di sol col goo xamante ni seen yaram yi nekk yëpp a nekk ci biti. Waaye bu ñuy takk dañuy dem xool xale bi nga xamante ni dafa dem toog ci pegg ndeyam di col col gu yiiw, ñu fekk la fa teral la takk la. Waaw, moo tax nag man ma def ni ma def nag.
Waaw, loolu Yàlla gërëm na la ci, parce que ku xool sa intention xam ne intention bu bien nga yor, t'as envie bëgg ngaa am borom kër. Waaye du nii ndikku, ndikku doo marchandise boo xam ne da ngay varié wu de temps en temps. Ndikku mënoo jàppee sa bopp téléphone heure bu la neexee changé habillage. Ndikku fi nga dugg booy sol seen solu lépp daa war a maase, ba lépp maase na.
Yow yàpp nga ma ne Doucouré, dañ ma xool naa ma dama.
Waa xaaral rek ma xool.
Looy def ni yow Doucouré?
Damay xool ba xam man na si suuf.
Lan ngay xool? Lépp man na.
Defal nii waaye defal nii.
Yow looy def nii Doucouré? Bàyyi na ngay def.
Waaw, gis nga dara maasewul ndikku man na. Gis nga baa bi nga sol nii, baa laaj na nga ni ñoom dañ koy solom déet. Ndikku góor du noonu de, sens la sens du arnaque. Jigéen nga, bul jàppee sa bopp portable heure bu la neexee changer habillage, tey bële la, suba noir la, ginnaaw suba balaa la. Ndikku àdduna du noonu, àdduna du noonu. Boo góorgóorloo mën nga am lu ne ci àdduna.
Ii Doucouré, xoolal sa yoon nekku ci.
Wala nga ñëw ma jël la ndiku, bés boo ma mayee chance ma jël la man Doucouré, ma yon la lu wow koŋ, lu wow koŋ. Jëlal première bu gudd te yàgg.
Waaw góor, nii la. Gis nga révision moom amul heure. Saa yoo amee temps rek jël sa ruq su sew ñëw réviser, nga parceriser dara, parce que loo parceriser rek intérêt la. Waaw, xam naa moom di nga ni sam papa ku bëri wax la, wala sam papa dafa mel ni garde pénitentiaire, waaye du loolu. Bëri wu ma wax, garde wu ma la it. D'une manière sax dama lay garder ndax sama joyau nga. Parents yi ñëpp nañuy def nii may def, c'est important. Waxtaan ak doom yi, rawatina jigéen ñi. Waaw, réew mi dafa taste, ku ci dul waxtaan ak sa doom yi rek yaa ngi koy lor. Ay proie ngeen yu exposé, gaynde yi nekk ci diggu manding bi rek ŋaang xiif saay-saay lool. Ay xale yu góor yi ndaw yi ak ñeneen ñi leen mag sax Am na sax ñu mag ñoo xam ne ñoo gën a ñàkk fayda xale yi. Yàq doomu jàmbur yi. Waaw, fi ñuy njëkke mooy dañuy ñëw rek fekk la nga taxaw, ñu tàpp sa xob say taat. Boo yow tooy nga, ah, tu es sexy. Nga ñàkk fayda daal di ree wala ni bul ma ko defati de noonu. Bu nooyee ñu ni acca fii baax na, ñu di ko def, di préparer terrain bi, di la jauger, xam ban niveau nga toll. Beneen yoon ñu ñëw kottu raay nga keŋ-keŋeek ñoom, ñu fóon fóon ci yii, di préparer, di tâter terrain bi rek. Booba yàqu nga. Bu ko defee bis rek ñu ne la waaye nañ dem kër ga réviser, fekk programme nañ ko seen néegu bopp. Booy nañ dem kër benn kër copain waaye réviser. Réviser bi de bu ñu nee nii kaye bi ni nii daal di teg ci suuf, moom ku góor ki daal di jaaxaan ni la kay tëdd fii sama kaw waay tuuti, nga ne yow mii daal di tëdd, ñuy raay. Ak jigéen ni mu sensible, buggul foofu de. Ni la waa du simi sa óobi, nga daal di simi óobi te daal ni la dindil soutien bi, nga dindi, ñu fo ci sa ween, di la foye, di tripoter, nga sol jupe ñu simmi. Bu dee sër moom moo gën a gaawati ci ñoom. Imbécile yi am na buñ ci tuddee xawma yow, xawma yëkkati dóor, xawma ubbi dóor, imbécile yooyu.
Paa, doo bàyyi looy def.
Am na bu bon bu xaraam bu ñuy wax sax, boo solee zipp ñu naan aj dóor.
Paa, doo bàyyi looy wax.
Déet, man amul sujet tabou sama diggante ak yow, ndax sama doom nga, dama laa war a préparer ci àddina bi, nga xam ñi ngay dajeel ñan lañu.
Waaye nag ba xam nga ni góor dafay changer jigéen. Leer na ma ni sa far bi takk ibaadu moo tax nga soloo nii.
Caam.
Doucouré.
Caam, Caam.
Doucouré, noo def?
Ah, Ndiku.
Gis nga Ndiku.
Mu ñëw Ndiku mii.
Ndiku de far bi daa takk ibaadu.
Lu ne mën na jënd jigéen.
Mu soppet ñu ko.
Ah. Ndiku, na ngeen def? Yaa ngi toog. Ah, ibaadu raxmaan dina julli dina xulub. Ay Ndiku waay.
Fatma, maa dugg ci TikTok bi, gis ci sëriñ boo xamante ni aay bi mu aay.
Sëriñ?
Waaw. Ma woo ko, ne ko na ma noobal sama copain bi.
Lan?
Xam nga ñaata la ma fayee ko? 150 000. Xaaruma ko muy yeggale, daf ne 150 000 rek, ma envoyé ko ko.
Sa beneen copain bokkut ak bii nii?
Non, ku bees ki ma nekkal nii.
Jox nga sa 30 000 ci sëriñ bi?
Waaw.
Def nga erreur bu rëy de.
Erreur lan?
Ndiku, baa xam nga ni relation bi gën a neex mooy bi gën a naturel, bi nga xamante ne da ngay xool waa ji mu di la xool ci bëti mbëggeel, ngay liir ci bëtam mbëggeel, nga xam mu leer na la ci sa xol ni lii dara loxo nekku ci, lépp a naturel, dara da lay loxo nekku ci, maanaam benn sëriñ jaaru ca. Te nga def très attention, Ndiku. Gis nga sëriñ yi nekk ci réseaux sociaux yi, maama nii daa safu leen, ñu ci bëri nag laa la wax, business la leen ci dugal, ay businessman lañ de.
Ii Fatma, ki dafa aay de. Si kooku dafa aay. Gis nga boo duggee ci page TikTok am, xale yi jigéen yaa ngi ko envoyé ay vidéo di def ay témoignages, lim leen defal lépp la ñu gis, dafa aay de.
Adduna bi day am na jigéen ñoo xam ni dañuy fekk pauvre bu toog maandu ay mbiram, du dugg ci yëfi kenn, doon faqiir, doon miskin, ñu fexe ba dem ci sëriñ, ñu listixaar say mbir ba xam ne kii à l'avenir day tekki, ñu ñëw nekk ak yow, ñu yaakaar ne kooku dafa am ngor, dafa listixaar ay mbiram ba xam ne kii day tekki. Lan moo xew fi jamono ji? Da ngay gis xale bu jigéen boo xam ni day fekk borom alal wala ku borom teranga, mu fexe koo fexe ba nopp xale bu góor ba, yëkkati alal gu dul jeex jox ko, néew ma ñëpp nag, ëlbati ko xewal ko xew mu rëy ba ñëpp di coow, yóbbu ko ci kër gu taaru, noot ba daal di yàqu, sëy ba daal di tas. Lee fi xew, man maay wax, man dugg rek.
Noonu la bëree góor ñoo xamante ni dañoo noot ay jigéen ba takk leen. Te Fatma Thiam, instant yi boo demee ci sëriñ yi, góor ñaa ngi fa fees dell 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 pour noot xale yi jigéen.
Déedéet kay.
Maa la wax lii.
Ah, baax rek.
Ñu ci bëri seen doom yi dañoo xamul dara parce que seen waajur yi duñu waxtaan ak ñoom profondément. Si nga wax boo ko dee wax da nga koy gas ba sa biir sa doom xam li ngay wax lan la. Bugguma ngay rusanteeg man ci yooyu, malgré respecté nga ma, xam naa, xam nga ni may sa baay.
Man defuma loolu de.
Man damay def ay émission di ànd ak ay man génération yépp laay àndal di leen déglu. Bu ko defee nag, bu ñu àggee fa ñu bëgg a àgg ba jël lañu soxla. Yow intéressé too leen, wuti keneen la ñuy daal di def. Ay ca jël nañu njool mi. Poudre d'escampette, li tubaab naan poudre d'escampette, faccax la ñuy def. Mel ni fitt wu mbër sànni. Dootoo leen gisati. Jikkoy golo lañu ci tool. Bu ñu xàmpee màngo ëllëgee ñu xaar ba jeexal ko, déedéet, dañuy xàmp ni xalab daggi beneen ba caxat caxatee tool ba. Ñoo yiis golo ci tool. Effacer sa numéro wala ñu bloqué la. Léeg-léeg sax nga woote ñu ne xool fils bi moo may woo. Waaye keroog laa ko yóbbu kër ga, nangam ko sangam ko. Keroog yaa ko yóbbu kër copain bi, nangam ko sangam ko. Fu ñu nammee loolu rek convoqué la. Gis nga ñaan benn yoon ba moo ca metti. May ma benn yoon bu njëkk baa metti, waaye mayaat ma mettiwul de. Acca ñu daal di lay def fowukaay, di la fowee rek ba takk jot, ñu ni la fi ñëpp takk sa morom. Et puis man li ma ci jaaxal mooy ñii nga xam ne dañoo yor këru meublé yi xew léegi, di maison meublée yi, dañuy jàpp ay xale yu am 15 ans, 16 ans, ñu cotiser, ñu luye xale yi. Ñu nekk fa di tox ak def drogué woog def taati neen, di filmer seen bopp, nekk ci lu leen neex. Du ñu xam sax ndeysaan fu ñu ne. Ay xale yu mesure bu loo ciy luye, ñooñu la ñu waroon a ñaf ci kaso bi. Nit balaa nga koo luyee doo ko, du la jox carte d'identité. Loolu laay bañ nga dugg ci. Jigéen buñ ko fowee rek safatul. Lu ñuy doyee jigéen bu yomb, góor lu ko jafe rek la bëgg. Li booy yi naan tegal ko xatar, tegal ko xatar ba mu xam yaay kan ak fi nga bokk.
Waaw, yow yaa gën a xam ne man bu ma jàngee benn xarit kese laa am te damay ñibbi si waat. Man Sooda kese laay àndal, jàdduma fenn te duma def loolu.
Waaw, dama lay wax rek, gis nga wóolu sa paaka ci sa biir mbar, bu mu teree nga koy daas mu gën a ñaw. Wóolu sa mbër tere du tax buy dem ca làmb ja nga ngém koo ngemb. Xam naa ni am nga fulla, am nga fayda, mais léeg-léeg damay jaar fii sa kaw ci sa néeg wala fii ngay toog di jàng, sànni la benn leçon de la vie. De temps en temps ma ñëwaat sànniwaat la beneen leçon wu àdduna yi, noonu laa la koy dugalalee. Ngay dajale rek. Gis nga booy fekk ngay toll ci sëy ak a am farak yooyu, day fekk nga ñor xom. Waa ji nga nekkal ni booy bii naan nit dëgg la, kenn amul foo ko aw. Te fekk ni Mor Caamay sa baay nag, maa la formé, du dëgg. Acca, acca, jëlal kay, bàyyi ma bàyyi la nga jàng, mais bul chargé sa bopp. Jëlal kay, boo sonnee ti les.
Xanaa xamoo benn mag bu baax daf maa dee ni ma bépp sëy boo xam ni sëriñ da koo takk, maanaam sëriñ yi nga xam ne dañuy def liggéey bu ñuul, fekk ñaar ñoo xam ne bëggante wuñu, nga fexe ba boole leen, sëy ba daal di taxaw. Lu ngeen sëy lu mu yàgg yàgg yàgg, bés bu ci deret tuuroo, sëy ba daal di tas. Maa la wax lii.
C'est pas vrai.
Yow ndiku kan ngay waxal?
Xanaa yow.
Man may wax samay wax waxu bopp nga naa ma.
Gis nga Fatma Thiam, man mii rek exemple laa ci. Amoon naa fi copain boo xamante nii yaayam daf ñëw dëddale.
Beneen la ci beneen ci ñaari copain yi nga amagum.
Waaw, yaayam dëddale ñu dem takkal ko benn cousine am. Xam nga dañ naan sëy bu noo takk, bis bu ci deret tuuroo rek sëy ba day daal di tas. Dama ne xale jigéen ba tey la gën a mën a jur ay doom ca kër ga. Tey la gën a mën a jur ca kër ga. Tey la ko jëkkëram gën a mën a nopp. Tey la gën a nopp jëkkëram.
Waaye soxna Ndiku day jaawale ñaari mbir. Yow da ngay wax cousin ak cousine. Yow bokkoo ci famille bi, far dong nga woon. Dan laa yarloo ba nga toll ni nga toll, nu lëfal la. Loolu mooy lëfal. Dan laa génne ci famille bi, ñoom ñu sëy ensemble. Bokkul ak ba léegi noonu. Bul jaawale mbir yi, bëgg ngaa sëy, waaye xoolal lu légal nga wax ko. Ah yow Ndiku, ma laaj la, ñaata relation nga brisé?
Man une trentaine rek.
Ay.
Lan la?
Fatma Thiam, kii bu ma teeloon a annoncé lii, nga yaakaar ne suñu débat maa ngi noo sori. Yow romb nga sa jëkkër bu yàgg. Yow doo am jëkkër tey, doo am jëkkër suba. Ñàkk nga jëkkër ca vingtaine ba, ca vingtaine ba nga ñàkkee jëkkër. Doo gaaw am jëkkër de. Bëgg ngaa sëy, waaye la ngay wàcc moo bari.
Yow dangaa neex Doucouré.
Gis nga instant bii ki ma am nii dama ko téye ni amee.
Koo nekkal?
Sama copain bi lañu ma jox, maa ngi ko def ci biir néegam. Gis nga bu ñëwee ba ne ko dëndeex naan, ah, dana xam ne jàmbaar daanu na.
Loo fa teg?
Nga sama sëriñ bi daf maa jox noob ne ma naa ko def ci biir soow mi. Ma def ko ca soow ma nag di ko xaar bu duggee ci biir néeg bi rek, bu ko naanee rek daf may topp ni xaj, macha Allah.
Iw waay doo samba tarxi sa ban. Fatma, est-ce que xam nga ne kii sujet bi may tegal nii maa ngi en ligne ak yow. Kii daf may leeral ni maanaam ku maîtriser kër gi la.
Ah.
Bul sonal sa bopp. Kii mooy genre yi nga xam ni bu leen di muuru ñu sëy, ñu ànd ak seeni njëkk, ànd ak goro yi ak waa koñ ba ñu muur ko. Moom mooy muri. Ànd ak ñi ñu war a gunge, ñoo leen di wan tànk par tànk ba kër gi muy sëy, wan leen peinture kër ga, peinture bi néeg ba, salle de bain ba ak ëtt kër ga, ndax maîtriser.
Eh, douche publique yi nag.
Yaa ko yeggali.
Naa. Xaaral ma gis mère Fatma.
Waaw, d'accord, d'accord, incha Allah. Doucouré. Doucouré, da ngaa baadoo la.
Waaw, déedéet.
Non, sa communication baaxul de. Déedéet.
Damaa daanu.
Ah, daanu nga tey de, tey xala ngaa xalangu.
Xale bi mu tëgg ma rek jël ma. Lépp jeex mu jël ma rek mu xam lan la.
Sa xel a ngi.
Takk laa lay wax de, takk ci farata si Yàlla sunna si Muhammad. Moo ko jëlee nga xam ne lépp dëgg la.
Jigéen ju baax day téye tànkam. Xool sëñ Modou la def barki démb boo Njaay, ñëpp la metti. Dem takk kaka neex ka toog ca wetu ndeyam bala fi yow. Tey moo tax nga soloo nii. Te jigéen dangaa war a am fulla, am fayda, tey sa tànk. Ah, gis nga affaire bi tollu ko yii, xam nga lan la? Fulla, fayda ak dignité. Dégg nga, beneen bi mooy maa ngi lay dégg nga waxee noob. Noob sax ngaa bonu. Ci fekkee ni da ngeen a bëggante yéen ñaar, am lu leen di gàllankoor, ngeen d'accord ci yéen ñaar, loolu bonu. Li may bañ kay moo nga def ko ba pare te xaasam tax mu takk la ñaari fan, ñetti fan nga tàppaas ko, nga ñaan ko baat, mu topp la du la bàyyi, ngaan moo ma def lii, moo ma def na, loolu baaxul, kenn du ko def. Te nopp boo ko joxee góor bu fanaanee day dee.
Man boo gisee sax ma def affaire noot bi, dafa fekk ne heure bu ma nekkee ci relation ba mu war a ñëw ñaan si rek affaire yi yàqu, loolu rek a tax ma dugg di def affaire noot.
Yow Ndiku, da nga am faru rab. Faru rab mooy def noonu. Nit day ñëw bëgg la lool, nga bëgg ko, ngeen di ànd, mu jékki-jékki rek tourné xel ma. Faru rab a koy def loolu, danga koy faj, ñaan lu ci. Loolu boo ko fajee léegi nga am jëkkër. Te nag gis nga Ndiku, ku sa biddiw fekk nga sëy, sëy heure bu ko Yàlla tuddee mu am. Lii di nga sëy léegi am jëkkër ju baax ju la mën a yor. Ah, loolu moo gën.
Fulla gu bari mbaa xam am na fi yoon. Mbëggeel capitaine boromam. Eva ndax moo lay maaj loo ci biri bire. Ah, ci biri bire. Ah, ci biri bire. Ci biri bire. Ah, ci biri bire. Ah, ci biri bire. Tibiri bire.
Femme noire, femme africaine, femme des champs, femme des rizières, ô toi ma mère, ô Dama, toi qui me portas sur le dos, toi qui m'allaita, toi qui gouvernas mes premiers pas.
Tibiri bire. Ah, tibiri bire. Ah, tibiri bire. Ndax moo lay maaj loo. Ah, dindi, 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 dindi. Ah, boy.
C'est super.
Waaw, c'est super kay.
C'est vraiment délicieux.
Yow la kan ci koñ bi dama la fi miinul. Ak la ban audace nga war a am fekk ku nekk di vérifier nga ñëw di ci dugg.
Man.
Waaw.
Ndiku laay seet, Ndiku.
Chéri Ndiku. Ndiku laay seet, Ndiku.
Ndiku. Ndiku. Looy doyee Ndiku? Looy doyee Ndiku?
Moom da doon bëggante ak sama mag.
Waaw.
Après sama mag jaay ma ko. 375 25. Oh, moom laa ñëw pour jël.
Moom laa ñëw pour ñu dem jàkka ba.
Ki àndul ak sa wom de. Wérul de, wérul de. Ah.
Ana Ndiku?
Ndiku, Ndiku.
Ana Ndiku?
Ndiku, Ndiku laa, Ndiku moom laa la bëgg a woon.
Wool ma Ndiku.
Waaw, négal ma woo waa kër gi ba pare.
Déedéet, wool Ndiku.
Xaaral ma woo waa kër gi ñu xam ne nekkuma ci jàmm. Yaa nday Caam.
Ana Ndiku?
Xaa daa am may woo rek ñu fekkee li ngay def. Dafa am ku may woo ñu fekkee li ngay def. Yaa nday Caam, Mor Caam.
Noppi, noppi.
Fatma Caam.
Noppi.
Ndikku nga war a woo.
Fatma, waa dégg nga, dama bëgg woo ñii ñu xam ne man nekkuma ci Xoolal, bàyyi sama bàyyi poñe ma mën a woo ñi, duñ ma dégg.
Ndikku nga war a woo. Woowal Ndikku.
Duñ ma mën a dégg.
Waaw, woowal Ndikku.
Waaw, ñu xam ne man.
Waxal Ndikku.
Ndikku.
Ah.
Waxal bu baax. Ah, yaa ne Thiam. Waaw, voilà. Ndikku. Ndikku. Voilà.
Ale Mbaye, loo may toppee lan la?
Yow lay seet, mi ngi nii taxaw.
Yow laay seet.
Wuy ma, ani Moussa, kii rakkam la waaye xel mi neexul.
Wuy, laa ilaha. Ay waay. Looy wax? Ko bëgg.
Ndikku.
Foon ko.
Oui.
Man
Jëlal kii waay, jëlal kii.
Lu ma ci mën.
Jëlal kii.
Kuy bëgg. Yi kan lay foon?
Jëlal kii da nga ba.
Mu foonaat de.
Waaw. Fu ngeen tollu? Waaw, mais li ma leen wax la, invité du tuuti. Déedéet. Invité bu ñëw rek sargal ko, jox ko cëram. Waaw, waaw. Waaw, il faut ngeen garnir tamit plateau bi. Def ci des bouteilles d'eau. Waaw. Non, 20 heures pile ñu démarrer, incha Allah. 20 heures.
Waaw.
Ok, bien. Merci. Ah, ma fille chérie. Da ngaa sañse sax nag.
Xaa gisoo lu ma sañse?
Non, sañse nga moom, sañse nga tey, toj nga école ba.
Merci, yaay sama papa. Sañse rek laay def.
Loolu am na, Caam.
Yaay sama papa.
Loolu am na, Caam, kenn dàqul la ko, sa yëf la.
Mais papa.
Waaw.
Tey.
Waaw.
Tey xam kan laa dëgg?
Waaw.
Papa Almaami.
Papa Almaami ban?
Papa Almaami sa rakk.
Yow Awa Caam, noo xamee Almaami? Yow bi ngay juddu, yow Almaami bi muy dem fekk ne gone nga. Tu n'avais que 7 ans ou 8 ans peut-être. Noo def ba xàmmee ko?
Waaw, moom dafa bokk ci suñu groupe WhatsApp jigéen ñi.
Groupe WhatsApp bu famille Caameen jigéen ñi. Almaami bokkul ci góor ñi, muy bokk ci jigéen ñi.
Waaw, foofu dañoo waxoon dañoo soxla papa bu ñuy conseiller. Moom moo dugg, après day waxtaan ak ñun, di ñu conseiller, di ñuy ree rek.
Awa Caam, sob nga de. Awa Caam, rek leen. Yow terew ma la woon groupe WhatsApp yi.
Waaw, bu jigéen bi la.
Sama yoon nekku ci, na nekk bu njagamaar yi. Awa Caam, sob nga, dinaa confisquer sa téléphone bi. Ah, luy duggee ci ay groupe WhatsApp naan ay di lijjanti ay Almaami ak Tamba Paate ak Demba Xër yi. Yemal. Ah, mbaa waxoo ko fi ñu dëkk ci kër yi? Yow laay waxal, ndax danga koo wax fi ñu dëkk ci kër yi?
Envoyé naa ko localisation bi.
Nga yónnee ko ban localisation? Yow, tu m'emmerdes waay yow. Merde. Sob nga trop. Yow nga yónnee Almaami localisation, man sa baay waxoo ko ak man. Sama yoon nekku ci, du sa baay waaye yow nga naan ma sa lu sama yoon. Yow ku sob nga.
Paa, mun ngi yuuxu.
Merde laa wax.
Man defuma dara.
Et puis, hors de ma vue, sa biir néeg, sa biir néeg, sa téléphone bi maa ngi ñëw confisquer ko nga xam. Dama sa yoon. Waaye yow da ngaa sob waay yow. Ma ne jooyal deret laa wax. Bu ma ñëwee tàppaale la nga xam. Naa la dóor tey dóor yu metti, yu saf. Yow man, yow man, yow may Awa Caam mi yàq na sama àddina rek. Luy yoonam ci Almaami, xale bii moo sob. Almaami it kenn rawu ko. Ah? Bi sama baay dee fekkul la fi, yaa ngi toog bitim réew am sa teraanga foofu. Doo toog, mais il faut nga ñëw ci dëkk bi di lijjanti, na la bouleverser sama àddina yépp, yàq ko. Mu toll nii yépp ay jaxasoo waat. Ah, Almaami nag dëgg dëgg dëgg.
Si toogal. Merci beaucoup. Am ngeen coton 100%?
Waaw, coton 100% am na.
Am ngeen lafaya aussi?
Am nañ lafaya, am nañ SKG ak yeneen.
Macha Allah. Ah, soxna si, maa ngi jéggalu de. Waaye damay ragal li ma yore du ko mate. Su ma jëndee, bàyyi ma dem ci bitigu puusal ma toogi moo gën.
Naa def, bul dem. Toogal. Bul dem, fii am na prix yëpp. Am na prix yëpp, am nañ ay brodé 5 yaax 10 000. Am Na prix yëpp.
Ma chérie, yow seen prix yi yomb na de.
Gis nga de.
Yéen nii ak boutique bi ni mu mel nii.
Waaw, gis nga de, dañ koo def rek pour seen confort, pour ngeen gën a mën a nekk à l'aise. Mais ak Woré Boutique, tout est possible.
Nga ni boutique bi nu mu tudd?
Woré Boutique.
Woré Boutique de war na nit ñi te du wore.
Baadu.
Ah, damaa gis ni lii confortable bay bëgg a dee.
Gis nga de.
Ba noppi Woré Boutique, boo jëndee ba noppi mën na laa livrer. Yow jëndal rek. Woré Boutique, 17 avenue Cheikh Ahmadou Bamba, Dakar, wala nga woo ko ci 77 573 76 96. Avec Woré Boutique, toutes les femmes sont chic.
Ndax bu boobaa day doon moomeelu boppam.
Te Mor Caam moomeelu ñëpp la.
Ba tax na mu naan jëkkër sama.
Jëkkër sama, jëkkër sama, jëkkër sama, ah, jëkkër sama. Fatma Caam di royukaay ci koñ bi, di faj aajo yi ak a defar koñ bi.
Yaa ndey yaayu Mor Caam dañoo sonal lu ne mu ne xam na xanaa xam sax waaru na. Dukure mooy xaritu kër gi, gis-gis mi neexul ba tax na day jaawale.
Ay waay, fii de bu ma fi yàggoon tuuti ñàkk sama bakkan. Sama oxygène bi demoon ba jeex tak tak tak. Li la tubaab bi naan arrêt par mort par asphyxie. Fët fët da ngay dee. Sa poumon yi muy manqué oxygène, ngay xëcc muy bañ, ngay xëcc muy bañ, ba nga ne las dem sa yoon. Xam naa ni non, non, du ma fa mën a dem. Moodu moom sama xel du ko làmb mukk. Te Moodu dafa di nit boo xam ne dafa mystérieuse, dafa làqu torop torop, kenn mënta xam lu ne ci biir këram. Fa lay nekk di làqi tubaab ak lu ne mu dugg ci ba indi ma yeneen problème. Fanaan ci mbedd mi moo ko gënal. Message vocal.
Waa tons Dux, naka mu? Mu ngi baax. Sa manque yi moom dafa mool, xoolal. Dama soxlawaat beneen douzaine le plus rapidement possible, dégg nga?
Ah, gis nga booy, maag yéen ñoo yem ci produit bi. Yéen xaw ma lu ngeen doyee mbak manque yi, waaye bëgg naa nga ngeen wax ma ko. Man ki may jaayloo manque yi waxuma ci lu leer, daf maa jox ni ma par Gambie lay jóge, xaw ma ak ban dëkk ak ban dëkk, da koy récupérer di ko joxe. Man la ko teg sama loxo, ma leen koy livrer. Du dëgg? Yow li ma la joxoon ci premier lot yi, lu gaaw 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 ëf nga say manque ba dem sa yoon. Soxlawaat nga leen manque, da ngay xaar deuxième lot bi. Vocal bi xaw ma fu mu lay fekk, bul ma vocalaat. Heure bu ñu ma joxaatee ay manque, yow laay njëkk a livré, yow laay njëkk a livré, maa la wax loolu. Voilà. Cap dem na de. Waaw. Booy bi day vocalaat nii. Booy lu tax mu dëgër bopp te xër.
Xoolal tons, yow nag kenn waxu la yee de. Manque yi laa soxla demain matin. Te bu ma la ko waxaat nag. Waaw.
Ah booy, xam nga client du dëgër bopp. Yow ku dëgër bopp nga, ku wowle nga. Non, non, li ma lay wax xam naa ko. Vocal bi boo ko dégloo di nga dégg ni la ma lay wax man maa la gën a wow xol fuuf. Dama ni manque yi deuxième lot bi ñëwagul. Lan la lu ngeen mel ni ko am féet? Lan ngeen di ëffi manque? Defal nànk, deuxième lot bi mi ngi ñëw. Defal nànk. Waa ji nee na ma ma xaar. Xaaral, xaaral.
Ndaw su bëgg am succès, déggalal say waajur yee, ñoo la yar yël la yeete, ñooy doj te yaay nen bee. Doom yaa ngi rawante ci yaayi, bu digg lal beeg bu catu lal bee, cam jëlëg man bugum ma. Jabar nangul oyof ni mbaxane.
Ma dem jàngi, ma wàccu liggéey ak papa allemand bi. Mu ne ma daa jógee France. Ma laaj ma fuñ dëkk, ma envoyé ko sunu localisation. Ma ñëw di ko wax sama papa, mu may yuuxu.
Awa, sa yuuxu papa gi moo tax nga dugg ci biir néeg bi def sa drame nii. Sa papa lim la yuuxu une première fois, loolu moo tax nga jooy sa jooyu rëy yi. Yow xanaa doom bu jigéen, xanaa xamoo ni doom bu jigéen ak baayam du chaque jour neng nengal, chaque jour neexal. Aha kay.
Parfois mu am tuuti yuuxu wala sax dóor.
Sama papa musuma dóor te dama xamul ban problème la war a am ak papa Almaami te man defuma ko dara.
Amuñu benn problème, juste seen ñaari yaay yi ñoo doon wujje, problème lu famille la. Kon loolu sa yoon waru cee ne yow. Te Awa, ah, papa ak doom parfois dina am dóor de. Doom bu jigéen faaw papaam di ko yuuxu de, wala mu man nii di wax ak yow maa ngi nii ba tey sam papa damay yuuxu te sam papa daf ma daan dóor. Li gën a bon ci xale nag mooy nga dem ba say waajur bërgël la, maanaam ne la yow lu la neex defal, sa magum bopp nga. Am na sama benn xarit bu mu daloon, ay waajuram ni ko loo def baax na, sa magum bopp nga, mu yaakaar ni kenn contrôlé wu ko, lu ko neex def, fu ko neex dugg, lu ko neex lijjanti. Looloo yàq njàngam, mu taxawaalu ci góor ñi ba ëmb. Te xanaa bëggoo mel noonu, bëggoo say papa génn ci say mbir wala man, yaa ngi dégg. Te Awa, je te donne un conseil en tant que mère. Gis nga, même bu fekkente ni da nga nekk sa biir néegu sëy, sois toujours sous le contrôle de tes parents. Bàyyi sa jooy, ma wàcc xaaral si suuf, dégg nga?
May ñëw.
Waaw, mais loolu tamit baaxul. Ah, nit da ngay bëgg sa liggéey. Ah, enregistré émission bu toll noonu ngeen naan son bi dafa réer, xaw ma da ngeen enregistré wul, carte bi moo formaté wu, xaw ma la. Des techniciens comme vous, nit ñi nekk ci télé bi di enregistré boobu ba léegi, ah, ngeen réeral ay son. Waaye non, je ne suis pas d'accord. Amoo dara loo ma mën a waa baax na, dinaa la rappeler.
Yow Mor Thiam, damaa bëgg a xam lan moo xew sa digganteeg Almaami Thiam bi ngeen ci dugal Awa Thiam di ko traumatiser. Lan mooy problème bi? Man luy sa problème laa bëgg a xam. Lan mooy sa problème rek laa bëgg a xam, yow ak Almaami, lan mooy problème bi? Xanaa du affaire doomu baay ak doomu baay, seen yaay ñoo doon wujje, jeex na. Léegi yow lan mooy problème bi, yow Mor Thiam?
Fatma Thiam, sama digganteeg Almaami, Awa xale la, na yam palaasu xale. Yow soxna nga, yamal palaasu soxna, seen yoon nekku ci.
Man mii jeeg sëy ci kër gi damaa concerné force. Li ngay nëbb yow Mor Thiam laa bëgg a xam lan la.
Yow, man ak yow ñoo bokk baay.
Sama yoon nekku ci ku bokk baay.
Yow bu ma bokkoon baay dinaa la yeew nga doon sama soxna. Yow soboo. Man yow sa famille dama cee xam lépp.
Lépp nga xam, nëbbuwuma la dara yow Mor Thiam.
Awa Thiam, li ngay wax sa yoon nekku ci. Bul tëj buntu bi yow. Ouvre la porte.
Mor Thiam wax.
Ouvre la porte. Ubbil buntu bi. Yow may wax nga naan da ngay.
Ndànk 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 dimbali. Wax leen ndànk.
Yaay yaay yaay, gis nga nag tey moom tey nga jéggal ma rek diggante waajur ak doomam. Nga génn.
Waaw, wuyu ma, waaye ngeen wax ndànk.
Waay yaay.
Seen buntu.
Yaay, du ma tëj buntu
bi. Ñàkk ci ña ñuy dencante, waaye ngeen wax ndànk rek.
Yaay, est-ce que mën nga maa may tamit ma régler li ma bëgg a régler?
Wax leen ndànk.
Waaye yaay, mën ngaa dem. Yaay, ubbil buntu bi.
Yow Mor Thiam, boo rus sa yaay, man rus naa sa yaay man.
waay. Yow rusoo kenn.
Rus naa sa yaay. Yow lii bàyyi sa jàmm la yow.
Bu ma fekkoon dama lay nëbb ci sunu sëy ñun ñaar, loo ci wax am nga ci droit. Sama digganteeg sama rakk lu ciy seen yoon.
Sama yoon 17 la Yow da ngaa neex Mor.
ci. Dugg sa yoon nekk. Waaw.
Naa xam lan moo nekk ci diggante.
Na nga régler.
Yow lan mooy sa problème yow Almaami Thiam?
Rambaaj nga laa wax.
Luy sa problème yow Mor Thiam?
Day duggul sa yoon nekkul.
Sa 17.
Yow lu ci sa yoon.
17.
Fatma Thiam, bu ma fontoo.
Da ngaa neex Mor.
Waaw.
Yow da ngaa neex.
Doo ci xam dara de.
Force.
Continuer di
yow Mor Thiam, maa la lijjanti wul faalew ma la. Moo yow dama laa faat bala.
Mbëggeel ci boppam dafa mette.
Man qu'est-ce que j'ai fait ba sama kër gi ku ngeen yàpp ma?
Bu guddi gi ne selaw.
Sama yoon daa ne ci guddi gi.
Lu fa xew?
Sa yoon nekkul ci.
Naaw.
Ñibbil ba suba. Doy na, may ñu ba suba.
Su guddi gi nee selaw.
Ce n'est pas le moment.
Lu fay xew?
May ñu ba suba, dañu nekk ci yëfi famille ñuy lijjanti.
Titanic laa ko doon seetaan ne gars yi nekk en danger.
Li ngay def nii yëfi mal civilisé la. Ah, voilà, boo fekkee ay nit di wax sax nga dëppaat ñibbi.
Amani bul ko.
Sa yoon nekku ci.
17.
Ça ne te concerne pas. Du sa doomu baay yow.
Waaw.
Mais xam nga lan laa lay bëgg a yëgal? Li ngay dugg sa yoon nekku ci, na nga réglé.
17, Mor Thiam. Li nga may nëbb laa bëgg xam lan la, Mor Thiam. Xamal ne nag du la lu leer laa lay wax. Gis nga jeeg laa gu mën ci jeeg yi, ndax fa nga toll, Mor Thiam, maa la fa teg.
Yow nga fekk yow man alal dama cee juddu man.
Xuma la ci xaalis de, ci grade, ci dignité, ci honneur, man la.
Nga fekk maag sama dignité naan ma.
Maa tax nga diiñ, Mor Thiam. Man.
Yow, tu es en train de m'insulter.
Moo insulté, dangaa neex.
Yow Fatma Thiam, dangaa bëgg wax ni yow yaa def ci man honneur. Man dignité dama cee judd.
Ah.
Et puis sax Fatma Thiam, wax ci mën na dakk wala mënul dakk?
Bu dem ñëwaat.
Ah bon?
Waaw.
Fatma Thiam, dama lay wocc de.
Tëjuwul, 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 buuxal.
Yow ku ma yeb yaa tax mu yab. Ku ma yeb rek yaa tax mu yab.
Eh, yow Modou, booy bii bu doo def nànk.
Mais c'est quoi le problème?
Waaw, le problème boo ma laajee doo taxaw ma expliqué la.
Non, il faut que j'aille régler le problème.
Eh Modou, boo ma laajee le problème ma lay expliqué, pare ko mu ngay dem. Le problème mooy nga dal, déglu ma wax ba pare. Mor Thiam.
Il faut que j'aille régler le problème.
Eh Modou, doo dal. Waaw, lan la may wax, pare ko ma ngay dem. Mor Thiam ak Fatma Thiam ñoo jotee ci biir. Ah, danger lañ nekk nii. Bul dem ñu lay toroxal.
Oui, je suis le voisin, il faut que j'aille régler le problème.
Da nga war a rester, bul ay toogal bii nga dem.
Je suis leur voisin.
Voisin ab Modou. Eh.
Fatma Thiam, dama lay wocc de.
Fase na doon tey, na doon léegi, Mor Thiam.
Yo, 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 non, non, écoutez, non, non, madame, madame, non, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Hein? Ton mari, c'est la chef de la maison. Quand tu parles beaucoup, lui, il parle beaucoup, la frustration vient. C'est pas bon. Hein? Quand monsieur parle, madame parle, mais il y a problème.
Lu sa yoon?
Hein? Non, écoutez, monsieur, c'est le maître de la maison. Hein? Mais loolu baaxul.
Eh, eh,
Monsieur parle, la parole de Ferraci ici.
Yow xotteeku gii ngay xotteeku mel ni piis buy nëb, lan la?
Mais il y a un problème. Hein? Avant ton famille vient, moi, ton voisin, il faut que je vienne pour régler le problème.
Voisine, lu ci sama yoon? Lu ci sa yoon sax yow?
Mais loolu baaxul, bàyyi leen coow li, ah.
Ñi dégg coow di tërërër yi di ñëw di dugg ay biir néegu jàmbur di régler, yéen mënu leen yem.
Non, assistance à une personne en danger.
Yow ana danger?
Vous êtes en danger, nañ ko wax te dee, il y a un danger. Hein? Si monsieur parle beaucoup, madame parle beaucoup, le danger vient.
Li ngay wax kenn laaju la.
Monsieur Tubaab. Monsieur Tubaab, monsieur Tubaab.
Oui.
Mën nga maa dimbali nga dem ba suuf?
Mor, tudduma monsieur Tubaab, c'est Baye Modou.
Ah, léegi tey nangu ngaa nekk Baye Modou?
Oui.
Waaw, d'accord, Baye Modou, demal ba ëllëg.
Mais écoutez, Mor, écoutez, il y a un problème parce que j'entends le bruit. J'entends le bruit, je ne peux pas partir.
Déggal ba ëllëg.
Ok, c'est bon. D'accord, mais il faut ngeen bàyyi coow li, wax baaxul. Hein?
Ok, Mor. Lii mënoo sax lijjanti sa propre kër. Ku dugg génn, ku dugg génn, ku dugg génn, nga bëgg ko yow concentré wu rek ci allemand bi pour la te kër nga xam ne amul kubéer, fu waay neex dem, fu waay neex dugg. Loolu nga war a lijjanti yow, Mor Thiam. Lijjanti sa kër gii moo ne ko rek ni kocc ba pare moo gën.
Maa ngi koy wàcc ci sama geño baay, maa ngi wàcc sama geño baay ma ca àllaaxira. Bu sa làmmiñ jógatee ma woo sama yaay, ñu woo say parents, ma wàcc la nga ñibbi. Ma waat naa ko ci sama geño baay. Boo defee ni damay caaxaan rek, ŋaaŋaatal nga xool.
Boo bëggee njaboot gu barkeel, déggalal sa jëkkër cee, toppatoo ko daf koy neex, lu ko moy mu xool keneen.
Jabar doom yam palaasu doom, da ngay jaay gaynde ak dëgër fit ak mën a tontoog dangaam. Tontul, nee nga baat bu ñëw dellu si, tontu ma. Tu rentres tout de suite. Yow piscine, yow moom da ngay koy namm rek, dootoo sangu de, di nga namm piscine de. Piscine nag defar pizza ci waañ bi, jaagar jaagari, laal escalier wàcc, dañ la koy nettali rek. Doo wax, doo tontu. Maa nii mooy l'armistice ba ngaa puus nii.
Ses partenaires et sponsors nous ont fait confiance.
Fóotal Service, votre premier réseau de laverie libre-service assisté du Sénégal, présent partout à Dakar et dans les régions. Ak Fóotal Service, da ngay fóot léegi mu wow léegi.
Woré Boutique, boo rombee marché HLM, xoolal sa droite balaa ngay yegg Masalikul Jinaan, ci sa ndeyjoor, xoolal sa droite. Woré Boutique, 17 avenue Cheikh Ahmadou Bamba, Dakar, wala nga woo ko ci 77 573 76 96. Génn leen ti wóolu seen bopp ak gamme bi di C-Max, muy fexe di dundal seen yaram, di la jox teint chaque jour ngay gën di teint ak C-Max, un produit de Midi Light Concept.
Elise Pro, la grande voyante couturière Madame Sow. Cœur Serigne Saliou Couture, chez Vieux Ndiaye. Déranger Couture, chez Vieux Diop.
سلمت من الأخداع ترا ما تجا لربي وبابلا لم يكن مرتجا.